Ne moo jiite Horizon Sans Frontières, dañ ko dal di woo ci waa DIC ginnaaw bi nga xamee ne ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor te lañ ko jàppee woon itam woo ko foofee. Am na communiqué boo xam ne bi ak mbootaayam génne nañ ko ngir loolu gën a leer, daan ci dikk léegi. Sénégal romb na 500 doomu aadama yoo xam ni faatu nañu bi mbas mi tàmbalee ak léegi, 10 ñu yees ñoo xam ne dolliwaat nañu faatu ci benn bis. Loolu daan ci dikk léegi ak tamit ñi nga xamee ne ñoo natt tey jii docteur yi xayma ci bisu tey bii ci àjjuma ji fi ñu ci jot a toll. Daan ci toftal incha Allah dogal yi nga xam ne jël nañ ko ak waxtaan yi nga xam ne tam gouverneur bi fii ci biir Ndakaaru mi nga waxtaane ay mbir yoo xam ne dafay jëm ci ndax jabi marché yi, waxtu yi ñu koy tëj ak waxtu yi ñu koy tëjji. Alioune Badara Socé moo nekk ci xarala ji.
Maodo Faye.
Horizon Sans Frontières, ki ko jiite, gannaaw ba ñu leen nuyoo bokki, asalaamaaleykum, moom moo di kii nga xam ne moo di Boubacar Seye. Moom nag ma nga woon ca Espagne, waaye nag dañ ko joxoon nee ñu benn convocation, waa DIC ñoo ko joxoon itam ngir mu wuy ji leen. Moom mi nga xam ne moo jiite Horizon Sans Frontières, bi mu dellusiwaatee nag ca Espagne lañ ko daal di interpellé, maanaam daal koy kar waa police ci boppam ci aéroport bi bu Léopold bu nga xam ne moom la duppee Blaise Diagne. Ci communiqué bi nga xam ne sax ñoom mbootaay googu ne génnee nañ ko, Horizon Sans Frontières wax ne Boubacar Seye dañ ko daal di contacter rek, daal di koy jox convocation boobu. Moom nag waxoon ne dina dem wuy ji ñi nga xam ne tam moo ñoo di waa DIC ci liñ ko bëgg a laaj. Waxoon na dana fa dem, waaye nag ba mu dikkee rek ci avion bi lañ ko daal di faf rek daal di woo noonee. Ñoom nag ñi ngi naqarlu woo googu nga xam ne woo nañ ko ne daal loolu ci wàllu yoon ak jalgati ak doomu adama la ak yoon. Te tamit di artu nag ne daal na lii nag moom dafa mel ne dañ leen intimider, maanaam daal di leen bundu xatal ak xoqatal ak yu demee noonu le. Ndax Boubacar Seye léeg-léeg mbiru ñi nga xamee ne ñooy tukki di ay Sénégalais, di doomi réew mi te nekk ci wàllu bitim réew, tolof tolof yi ni faral di jànkonteel, moom nag léeg-léeg da koy faral di dingat, bëgg itam yëpp ñu yore ko mu di yorin woo xam ne wu sell la ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Xëy na looloo leen metti ci communiqué bi bu nu fekkente ne xayma nañ ko, jàngat ko, ñoom lañ bind ci seen communiqué boobule. Ci wàllu Covid bi, fi nu toll nii 10 ñoo xam ni faatuwaat nañu ci benn bés. Sénégal fi nu toll nii romb na 500 ñu faatu, mi ngi ci 500 doomu aadama ak juróom-benn gannaaw ba nga xamee ne mbas mi door na ak léegi, moom lañ jote xayma. Ñi nga xam ñu yor wàllu waa kër docteur itam ba léegi nee ñu 218 yoo xam ne yi ñu ngi boot nañ fi doomu jàngoro ji, 149 yëpp wàllante la ci biir askan wi, 15 ca Thiès, 10 yi ci yenn 10 yi Ndar, Touba juróom-ñeent. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1286 test yu ñu def, 218 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 69 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 149 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: commune de Thiès am na ci 15, Saint-Louis am ci 10, Touba am ci juróom-ñeent, Mbour ak Tivaouane am ci juróom-ñett, Mamel am ci juróom-ñaar, Guédiawaye am juróom-benn, juróom ci Dakar Plateau, Matam ak Mermoz, ñeent ci Ouakam ak Tamba, ñett ci Kaolack, Koki, Parcelles Assainies, Pété ak Yoff, ñaar ci Bakel, Diourbel, Fatick, Guinguinéo, HLM, Kédougou, Kër Massar, Mariste, Mbacké, Nioro, Rufisque, Sacré-Cœur ak Sangalkam, benn ci Cité Biagui, Dagana, Dara, Jaxaw, Dieuppeul, Gorée, HLM Grand Yoff, Kanel, Kébémer, Khombole, Liberté 2, Liberté 5, Linguère, Mbao, Médina, Ngor, Nord Foire, Popenguine, Pout, Richard Toll, Sicap Baobab ak Vélingara. 152 si malade yu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 malade ñu nga réanimation, 10 malade ñàkk seen bakkan bu su démb alxames 14 ci weeru janvier mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,396 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,008 908 wér nañ ci, 506 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 2961 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Loxo docteur yi Sénégal fi ñu toll nii ci mbas mi ba léegi itam ak fi ñu ci toll ci ñaareelu cumb bi nga xam ne nit ñi ñu ngi faatu te mbir mi gën a tar, xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati ay kaddu yu am solo jëmale ko ci askan wi, waaye itam ay kaddu yoo xam ni kaddu yu ñaan la ak toroxlu ak tuub. Ñu déglu ko.
Ñun dañu bëgg a daw dogalu Yàlla, waaye dawuñu ko. Dañu rus ëppale suñu bopp, Yàlla di dogal muy dal ci suñu kaw. Moo tax ñu bare ni duñu testé seen bopp pour xam ndax feebar nañu wala déet, waaye ñi feebar bare nañu lool. Ñii dee it rus nañu ni ci Covid bi la ñu dee. Ku dee ni neex Yàlla noonu nga dee. Fi mu ne amul benn nit bu am kattan, wala nga bare alal, wala nga am baat, wala nga am doole ba mën a jële lii fi nekk te Yàlla àndu ci. Yàlla rek ko fi mën a jële. Yàlla it buntam tëjuwul, tàllal ko loxo, ñaan ko. Fokk ñu dellu ci Yàlla la. Li ñuy delloo ci Yàlla barewul. Dañu ni nañu saraxe. Sarax ci liñ ci tudd jafewul, barewul. Kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin, boroom kër gu nekk na ko def, jox ko jaamu Yàlla bu ko soxla, wuutu Yàlla ci moom, joxal ko ko. Gannaaw loolu moo di ñaan gu ñu war a ñaan. Ñaan gi dañuy jàpp ba set, julli ñaari ràkk, jublu penku nag. Boo noppee nga toog, sa xel na nekk ca Yàlla, xam ni moom nga toogal, nga jox ko sa lépp, bañ a xalaat dara. Def 100 astaghfirullah ak 11, 111 ci salaatu ala nabi, nga teg ci yaa kaafi 111. Boo ci jógee teg ci latif 903 nga koy jàng, mooy 903. Boo ko defee ba noppi nag, bul naan ndox, bul naan ndox. Bala ngay naan na nga nekk ba mu mat une heure de temps. Te it nag fa nga ko defee yàgg fa, bu fekkee ni farata amul, di def sa istighfar. Suñ ci jógee ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 65 yoon. Boo teeralee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bala ngay tëj na nga jàng bismillahi arrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga teg ci qul audu bi rabbil falaq, min charri ma xalaq, wa min charri gaasiqin ida waqaba, wa min charri naffathati fi l uqad, wa min charri xaasidin ida xasad. Boo ca jógee nga teg ca bismillahi arrahmani irrahim, qul audu bi rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min charri lwaswaasi alxannaasi, alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi, min aljinnati wannaasi. Nga jàng ko noonu. Boo noppee tegaat ci sa beneen salaatu ala nabi, tëjee ko ko. Doo ko def benn yoon nag, da nga koy saxoo, da nga koy saxoo, na ko ñëpp saxoo di ko def ba mbas mi jóge fi.
Ñu saxoo, maanaam tënku ci ñaan googu, di ko aadawoo, di ko faral di def ba mbas mi rek abal nu. Moom la kilifa gu baax googule di Sëriñ Babacar Sy Mansour rotale kàddoom yooyu nga xam ne wax na ko tey jii, jëmale ko ci ñaan. Te ñaan moom di nekk loo xam ne waajib la ci ab jullit fu mu toll. Bu jamono yu mel nii amee, ñu tàllal kenn képp suñu yoxo, te mooy subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk. Benn waxtu moo dem ba fekkoog daanaka 10 minute, waaye nag ci loolu ci la ñuy desandi ak mbas mi fi ñu toll nii, Covid bi, ak itam ci école yi. Ministère bi ñu dénk wàllu wér, wàllu njàng mi, nee ñu jël nañ ay matuwaay yu takkoo takkoo takku ci wàllu wér gi, gën a ñaax itam rek élèves yi, waaye tamit ñu gën a wekk lépp loo xam ne aju na ci li ñu tëral. Way juru ndongo yi itam gën a ñaax gone yi bu baax a baax gaax, gën leen moytulu ak njàngalekat yi itam. Ba tax na sax loolu taxaw nañ ci, am na lu ñu ci dolli yaat sax faf. Kii nga xam ne mooy docteur Aliou Abdourahmane Dia jokkoo ci ak Khady Sène, ñu déglu.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant aussi. Comme ni ma ko waxee rek, mooy mbas mi effectivement mu ngi law, cas yaa ngi augmenté, parce que boo xoolee ñun ñëpp dañu bàyyeeku. Mooy école moom dafa war a def liggéeyam. Donc depuis bu ñu ubbee aussi, ministère bi envoyé na ñaari bataaxal circulaire pour ñaax vraiment jàngalekat yi ak chef d'établissement ak inspecteurs yi ñu respecter protocole sanitaire bi. Mooy loo xam ne ñu respecté bu ñuy dugg, balaa ñuy dugg ci école bi ñu raxas seen loxo, surtout ñu sol masque yi. Donc loolu ñu ngi ciy wéy, ñu ngi ciy ñaax ñëpp ñu taxaw ci. Mais comme ni nga ko waxee, du directeur bi rek, mais parents d'élèves yi ñu ngi ci, syndicats yi ñu ngi ci. Donc ñun aussi communication bi aussi, même rajo yi, je vais en profiter également pour vraiment ñaax communauté éducative yëpp ñu taxaw ci loolu pour ñu mën a aar jàngalekat yi ak élèves yi.
Waaw, comme que nu koy waxee di wax, xam nga ko, école bi ci communauté bi la bokk. Depuis boobu première phase bi boo gisee aussi def nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñun lu ñu am, surtout au niveau de la DCMS, division bu mu yoree, ñu ngi en relation constante ak école yi ak inspecteurs yi yëpp, relation pour wax cas. Quelquefois te am cas yoo xam ne kii am na boo am na confinement wala ñuy nekk télétravail, mais loolu du ñàkk parce que dañuy suivre. Bu amee benn cas, il faut mu am confinement, mu ñu kooku ñu isolé ko. Bon, donc loo xam ne vraiment ñu ngi koy suivre bu baax ak jàngalekat yi ak inspection yi. Vraiment lu ma bëgg a wax, rassurer nit ñi que pour le moment vraiment gisuñu loo xam ne aussi dinañu mën a jaaxal. Te ñu xam ne tamit école bi ci communauté yi la bokk aussi. Bu ñëpp amee jàngalekat wala élève dina am ñu am, mais l'essentiel cas bi ñu mun ko contrôler, ñu mun ko suivre. Te Yàlla defal ñu ba léegi vraiment ñu ngi sant Yàlla di mbir mi muy suñu loxo daal, voilà.
Li aju yi tamit li nga xam ne moo di dogal yi nga xam ne tam taxaw njiitu réew mi jël na ko, wax ko tam ba kilifa yi war cee taxaw, rawatina gouverneur yi fii ci biir Ndakaaru. Alhassane Sall mi nga xam ne moo di gouverneur bi nekk fii ci biir Ndakaaru, mi am ay jotaay yooyu daf ko jëmale ci marché yi, maanaam jay yi ni xëy di dugg ko def yëf, ubbi gi ak tëj gi, waxtaan wi nag loolee tam ak waxtu yi nan lañ ci bara nan lay mën a wéyee loolee ak nan lañ koy mën a tëralee ba mu jàll. Ñu déglu ko ci téléphone Habsa Elimane woon.
Waaw, bi mu joxee dogal bi ci àllarba ji rek, man bi ma xëyee ci alxamis bi, defar naa benn correspondance bu nga xam ni dama ko adressé préfet yi nekk ci département bi ak sous préfet yi nekk ci arrondissement bi, parce que ñoom ñooy liggéey directement ak maire yi nga xam ni marché yi ci seen gox la nekk, ñoom ñoo koy superviser. Donc li ma leen doon wax rek mooy li nga xam ni defoon nañ ko ci première vague bi te dajul woon, xëy na dafa am fu mu sooxe peut-être, nañu ko yëngalaat, gën ko leeral. Donc heure yi ñu waxtaanaat ci ak ñi nga xam ne ñoo yor marché yi ak maire yi, ba ñu xam ni marché bi telle heure lay ubbi, tëj telle heure, et que tel jour dañuy tëj marché bi pour permettre ñu raxas ko, bale ko, mais également def ci ay liggéey yu nga xam ne service d'hygiène dina ko ci def pour décontaminer le cas échéant, mais également désinfecter. Donc loolu lépp dama leen wax nañ ci liggéey entre tey ak suba, ba nga xam ni le fépp fuy nekk marché ci région bi dinañu xam heure yi nga xam ni ci la ñu may ñu liggéey fa ak bis yi nga xam ni ci la ñu koy tëj. Bu ko defee ñu jox xibaar bi ñëpp, ñu gën a dëgër ci loolu nga xam ne dañ koy retenir. Donc daal processus bi mi ngi en cours et que xëy na fii ak 2 fan lépp dina yemb, incha Allah.
Daañu ko dikkaat léegi ndax moom la ñu invité, dalal ko ci catal xabaar yi, déglu gouverneur bu Ndakaaru ci waxtaan yooyu nga xam ne sumb nañ ko jëmale ko ci jay yi ak itam waxtu yi ubbi gi ak tëj ga. Loolu daañu ci dikkaat. Benn waxtu mbokk yi moo dem ba tolloog luy tolloog 15 minute ca Cité Watel ca Louga. Ci loolu ci la ñuy xuusandi dem ba boori Mbuur, fekki fa Moustapha Sall. Gannaaw ba nga xamee ne couvre-feu amoon na, am na xayma goo xam ne gi kaaraange gi waa police def nañ ko, 31 nit yoo xam ne daal jotoon nañ leen teg loxo ak yeneen i mbir. Moustapha Sall.
Lu toll ci 97 doomu aadama la ñu jàpp ci ay bis gu njëkk gi nga xamante ne moom la couvre-feu bi am fii ci Mbuur. Waa police nag ñoo leen teg loxo ci guddi gi. Mu mel ne nag bu amee ñuy gàmm am ñuy raas dem, ndaxte am na ñetti defkatu ñaawteef yu nga xamante ni teg nañ leen ci loxo. Ñoom dañ leen a jàpp ñuy sàcc. Loolu mi ngi am ci juróomeelu guddi couvre-feu bi. Bu dul woon ak takk der yi lee kon danañu def ay njombe. Waaye nag jàpp leen ni ñaari guddi yu njëkk yi ñoom ñoo gën a tàng fii ci Mbuur, ndaxte gone yi dañ doon yëng-yëngal. Ndaw ñi daal la ñu wax mooy tëj gi nga xamante ni moom leen di teeloon a tëj, teel a tëdd bi nga xamante ni moom lañ leen di def, te ñoom dañ doon liggéey guddi. Moo taxoon ba ñu génnoon di manifester, sànnanteeg ay xeer ñi nga xamante ni ñooy takk der yi, jàppanteeg ñoom, taal ay pneu, sakk yoon yi ci guddi gi. Tax na ba takk der yi daal di cay teg 31 yu nga xamante ne yóbbu nañ leen ca yoon. Lañ leen di toppe nag, ñoom dañoo bokk ci manifestation di yëngu-yëngu yu nga xamante ni tàggoowuñu, yàq nañ yëfi jàmbur, yàq tamit yëfi nguur gi, ba pare daal di xëtt li nga xamante ni mooy couvre-feu.
Bi ñooñu lay ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen ci yëngu-yëngu yooyu lee, ñoom jébbaloon nañ leen tribunal la. Ñeneen ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ci fan yi ci mujj, ñu war a toll ci 60 yu nga xamante ni jàppoon nañ leen ak i oto yu nga xamante ni tamit dañ leen a fourrière, ñooña dañ leen daal di fayloo. Biñ leen fayloo ba pare, daal di leen di bàyyi ñu ñibbi. Mel na nag takkateer yi nga xam ne Baytir Seen moo leen jiitee, ñoom nag fii yëkkatiwun rek li nga xamante ni moom mooy yar bi jàpp di tëj, waaye nee ñu mooy dañoo bëgg rek ñaax nit ñi ba ñu xam ne lii ñuy def ñoom lañ koy defal ngir rek ñu daal di mën a topp digle yi. Mu mel ne waa police am nañ renfort nag bu nga xamante ni waa GMI ñoom ñoo ñëw di leen jàppale, ñuy ànd di def bi nga li nga xamante ne mooy liggéey couvre-feu bi ngir àndandoo réussir seen mission fii ci Mbour. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Liggéeykat yi nekk ci Sen'Eau, ñoom nag nee ñu dañu bëgg daal ay koppar yoo xam ne fonds commun lañ ko duppee, ñu war leen ko mën a jox, ñu dellu siyaat ko nag, tegaat ko ak tam 5% yi nga xam ne amoon nañ ko ci capitalu xaalisub SDE bi, mu daal di nekk lu jàppandal. Loolu lañ bëgg. Syndicat boobu nag wax nañu daal bind nañ pétition daal, ñu bare bari ànd ca xaatim ca loolee nga xam ne moom la ñu bëgg. Am nañ lu tolloog 762 ci ñooñ xaatim nañ loolee. Liggéeykat yi nag ñoom nañu daañu taxaw tem rek daal xeex ba loolu ñu jot ca. Baba Ngom kenn la ci syndicat boobu léegi ñu déglu ko.
Le 31 décembre 2019 la fi SDE jóge, waaye le 31 décembre 2019 fu nekk topp nañ leen pour que ñoom ñu restituer nu li ñu yoreel. Lañ ñu yoreel am na ay congé, am na sunu fonds commun de placement, sunu capital ak sunu césure bi boo xam ne sur les aspects sociaux, yooyu yëpp ñoom ñoo ko yor. Ñuy waxtaan ak ñoom, di naaxante ak ñoom. Fay nañ ñu sax tuuti si congé yi, mais yaakaar naa waaye ñëpp tamit fayu ñu leen. Am na ñu bare ñoo xamante tamit ba léegi seen xaalis mu ngi toog SDE, surtout les anciens. Ñu bare ñoo xamante ni seen xaalis ba léegi ak les prestataires, waa SDE bañ na duñ leen fay. Waaye bii bi tax mu jóg nag, ñun dañu def assemblée générale le 16 juillet 2020. Bi ñu defee assemblée générale, defe naa yéen ñëpp yéen a ngi fi woon. Ñu def assemblée générale, tout le monde a répondu, tous les travailleurs. Waaye ñoom bi ñu leen bindee lettre ne si wax nañ si césure bi, mooy li ma leen énuméré le fonds commun de placement, la césure ak yooyu yëpp, ñu laaj leen ko pour que ñun tamit dañu bëgg a génn si capital bi. Ñoom ñu ne une minorité, lettre baa ngi nii, c'était le 24. Ñu ne une minorité de la population de Sen'Eau ñoom ñoo woote woon assemblée générale, la grande majorité newu si. Ñu ne nag lettre bi ñu si maanaam bindaa ngi nii, ku nekk xam na ne et d'une manière insolente mu bind ñu lettre. Donc mu ne ñooñu il représente une minorité de la population. Ñu ne nag mbajam kanam boroom a koy fajal boppam. Loolu moo tax ñu ne kon nag nañ lancer pétition. Pétition baa ngi nii, 764 personnes ñoo signé pétition bi, dont 71 retraités, décès yi 26 ak yooyu yëpp. Kon nous avons 80 et plus pour cent ñi xam ne ñoo signé pétition bi.
Sud FM, ganu bés bi.
Kooku gouverneur bu Dakar la, wax nañ ko léegi, Hassan Sall, ak itam Alhassane Sall mi nga xam ne dafa jëm ci lépp loo xam ni jëm na ci wàllu mbas mi ak itam dogal yi nga xam ne njiit réew mu jël na ko. Waaye nag marché yi itam, tëj geeg tëj gi, waxtu yi, waxtaan woowu feeg 2 fan xëy na ñu war a yegg ca njobaxtan la ba lépp war a mën a jàppandal. Jokkoom ak Habsa Eliman woon.
Alxasan Sall, Sud FM mi ngi lay nuyu. Yow yaay gouverneur bu Ndakaaru. Ci conseil des ministres, njiitu réew mi président Macky Sall dafa sant jëwriñ ñi nga xam ne moom la mbir mi soxal ñu xoolaat bu baax a baax waxtu yi nga xam ne ci la marché yi war a ubbi ak tëj. Ginnaaw gi mu génnee boobulee dogal, foo leen ci toll?
Waaw, bi mu joxee dogal bi ci àllarba ji rek, man bi ma xëyee ci alxamis bi, defar naa benn correspondance bu nga xam ni dama ko adressé préfet yi nekk ci département bi ak sous préfet yi nekk ci arrondissement bi, parce que ñoom ñooy liggéey directement ak maire yi nga xam ni marché yi ci seen gox la nekk, ñoom ñoo koy superviser. Donc li ma leen doon wax rek mooy li nga xam ni defoon nañ ko ci première vague bi te dañul woon, xëy na dafa am fu mu sooxe peut-être, nañu ko yëngalaat, gën ko leeral. Donc heure yi ñu waxtaanaat ci ak ñi nga xam ne ñoo yor marché yi ak maire yi ba ñu xam ni marché bi.
Mun nga ñu gën a leeral jëmale ci yooyu les mesures ñu jël mu jëm ci wàllu marché yi?
Telle heure lay ubbi, tëj telle heure, et que tel jour dañuy tëj marché bi pour permettre ñu raxas ko, bale ko, Mais également def ci ay liggéey yu nga xam ne service d'hygiène dina ko ci def pour décontaminer le cas échéant, mais également désinfecter. Donc loolu lépp dama leen wax nañ ci liggéey entre tey ak suba, ba nga xam ni le fépp fuy nekk marché ci région bi dinañu xam heure yi nga xam ni ci la ñu may ñu liggéey fa ak bis yi nga xam ni ci la ñu koy tëj. Bu ko defee ñu jox xibaar bi ñëpp, ñu gën a dëgër ci loolu nga xam ne dañ koy retenir. Donc daal processus bi mi ngi en cours et que xëy na fii ak 2 fan lépp dina yemb, incha Allah.
Monsieur le gouverneur, yaa ngi koy fàttali léegi, yile mesures yëpp jëloon nañu ko ci song bu njëkk bu mbas mi ci suñu réew, wante dañoo dem ba ci biir daal mu mel ne nit ñi daal dañ cee xawoon a bàyyeeku. Ndax bi yoon mën nga dalal xel yi nii daal da ngeen def seen kéem kàttan ngir commerçant yi mën a sàmmonteeg yooyu la dicté wéyee ndigal?
Waaw, bu soobee Yàlla, je crois que xëy na bi mbas bi wàññeekoo yooyu, ñëpp gis nañ ni daanaka mesure yu bëre dañ fa xawoon a sooxe. Alors kon nag bu dellu siwaatee, je crois que fi ñu tolloon ci jamono yooyu rek lañ koy yóbbuwaat. Bu bii nag ñu gën ci vigilant ba ñu respecté ko à la lettre. Donc voilà, loolu lépp ñaax nañ leen ci. Et ñoom tàmbali nañu liggéey bi ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi pour déjà ñu def répertoire bi nga xam ni mooy répertoire marché yi, et marché bu nekk également ñu fixel ko li ñu ko war a fixel. May fàttali aussi ni bu njëkk bi, ci vague bu njëkk bi, non seulement dañ ko defoon ci marché yi, mais même ci grande surface yi ak yooyu. Fii ci Dakar am na lu ci préfet jotoon liggéey ak les responsables de grande surface. Loolu lépp dinañu ko yeesalaat et puis vraiment ñu veiller à ce que lépp lu ñu retenir par rapport ak lii nga xam ne instruction bu leer nañ bu président joxe la, ñu appliquer ko dans toute sa rigueur, incha Allah.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, Alhassane Sall. Ma fàttali ni yow yaay gouverneur bu Ndakaaru.
Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, xibaaru aada ak cosaan ak caada tey ji àjjuma yemoo 15 ci weeru janvier ci atum 2021, ki leen koy tegtal di Babacar Sow. Ñu tàmbali ko fële ca Ndar, dëkk bi nga xamee ni am na lu toll ci 300 at foofee, waaye xarar yi yëngu ci aada ak cosaan ak caada jaaxle nañu lool, di sànnik yoox, ndaxte amatuñu lenn lu ñuy liggéey, lépp daal dina nagam. Am kuréel goo xam ni moo leen ëmb, ñoom ñooñee nga xam ni ñoo ciy yëngatu ci diwaanu Ndar, nee nañu daal bëgg nañu taxaw seeni mbir ngir nguur gi may leen nopp ci jamono yi mbas mi, donte sax dañ leen bàyyi ndil seen bopp. Pape Samba Sow, ñu gën ko xamee ci turu Zumba, moo yore seen kàddu, waxtaan ak Yves Tendeng.
Dañ ñu beddi ñun, xam nga bu beddi ñëpp a ngee liggéey, marché yaa ngee liggéey, école yaa ngee jàng, université yaa ngee jàng, service yëpp, élevage ak pêche ak yooyu, ñëpp a ngee liggéey. Nga ne artistes yi du liggéey, te artiste lañu war a gën a yërëm, ndax artiste dafa nekk secteur bu nga xam ne informel la. Artiste bi dafa am ay factures yu muy fay comme ñëpp, comme ñëpp. Dañu am ay njaboot yu nga xam dañu war a jàng, dañ leen war a toppatoo, dañu am ay jabax, mais kenn faalewuñu. Bu boobaa ñu ni ñun kat il faut que ñun ñu jël suñu matukaay, ñu def marche, def sit-in, def lépp taxaw, mais ba tey kenn faalewuñu. Kooku nag, kooku préfet la ak gouverneur, parce que arrêté yi ci ñoom lay jógee. Moo tax déjà ñu ngi ñu xañ ñun ñu liggéey, affaire baa ngi gën a yokk. Buñ ñu bàyyi woon ñu liggéey rek, affaire bi wàcc, corona bi wàcc. Kooku lu leer la, parce que kooku justice immanente la. Yàlla moo dul seetaan lu dul dëgg, te réew mi mooy dawal lu dul dëgg. Waaw, plan d'action bi ñuy def ñun, dañu ni d'abord suñu plan d'action du ñu ko dévoiler nii léegi-léegi. Dañu ni d'abord dañ koy dajale ci benn mbootaay, ndax dañuy defar kuréel bi. Kuréel bi defar nañ ko, ñu ngi ko tuddee Collectif des acteurs et opérateurs culturels de Saint-Louis. Mi ngi ëmb région bi yëpp, diwaanu Ndar bi yëpp.
Xibaaru aada ak cosaan ak caada daal di dem fële nga xamee ni mooy bët saalumu réew mi. Foofee ab single boo xam ni bii daal di nañ ko nataal juddu na. Ki ko génnee moo di King Alaaji, di artiste boo xam ni ci biir conflit Casamance bu nga xamee ni def na njombi bu rëy ci réewum Sénégal ci la juddu. Moom moomee taxaw ni àll mukk nekk na loo xam ne lii bëggatul mu am benn yoon, ba tax sax mu génne single bi ni mel benn Michel Kanfoudi.
Ak singalam bi mu tuddee Freedom, artiste reggaeman bi di King Alaaji dafa bëgg a wone xaal boolam ci fitna ji nga xamante ni mu ngi am fii ci diwaanu Casamance.
Parce que wax dëgg Yàlla, population Casamance dañu sonn, ñun dañu tay et puis dañu jaaxle trop actuellement, parce que xamuñu fan la ñuy teg suñuy tànk. Tout récemment dégg ngeen ñaari ndaw ñu nga xamante ne ñàkk nañ seen i bakkan, te kenn xamul ba tey lan moo leen faat. Ku mel ni man, bi xeex bi commencé juddooguma. Alors nga dem ba juddu ba am soxna nekk ci biir loolu noonu, Alors des fois du ñu xam, dañuy réer.
Reggaeman bi nga xam ni Ziguinchor la juddoo nag fas yéene béy waaram bu baax ci utum jàmm ji, musique nar a nekk arme de combat am.
Waaw, ndax dañu nekk ay ndaw, gis ni ki boobu ba léegi suñu papa yeeg suñu yaay di ci xeex, def ci lu nekk, daj ci lu nekk. Ñu gis ni ki ñun tamit ndaw ñi, il est temps ñu jóg dugal ci suñu loxo, wax ci, dox ci, jëf ci lépp lu ñu mën aussi, def ci suñu am-am ak suñu doole ak suñu pas-pas ngir suñu Casamance bi mën a am jàmm, ngir ñu mën a am aussi développement, ngir ñu mën a am développement, ngir aussi tamit naataange dëkk bi. Loolu moo tax ñu jóg di xeex ngir jàmmi Casamance, jaarale ko ci musique bi ak ci lépp luy culture.
Initiative boobu nga xam ni King Alaaji jël na ko, ancien proviseur bu lycée Djignabo, bokk ci acteur processus de paix bi nag daal di koy rafetlu bu baax, Noa Cissé.
Maa ngi leen ci encouragé, bokk naa ci ñi leen doon xas naan véritablement jeunes yi ñoom li leen intéressé mooy su nawetaan amee ñu feesal stade yi, li leen intéressé mooy su amee podium ñu bare ci. Mais li ma gis tey, maanaam li mu wone mooy que jeunesse bi maanaam mu ngi garder espoir véritablement jàmm ji dellu si Casamance. Mais du rekk espoir, mu ngi mobiliser wu, parce que li ma dégg ci mooy que ñoom décidé nañu léegi dugal ci seen loxo, def seen kat laay kantan pour que véritablement jàmm dellu si Casamance. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Artiste reggaeman bi di King Alaaji mu ngi waajal sortie albumam bi mu tuddee Engagement. Nee na nag album boobu bu génnee nag daana def tour ci coin yi nekk fii ci diwaanu Casamance yëpp ngir prêcher lii di jàmm. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Xibaaru aada ak cosaan ak caada ci diwaanu Thiès, kuréel guy saytu keesu rënk ak leple di saytu wàllum wérgu yaramu artistes yi nekk ci diwaan bi, li ñu yàgg xeex ginnaaw ba nga xamee ni ay ata ati ngi nii ñu ci yëngatu, tawféex la ci ñi nga xamee ni ñooy yëngatu ci aada ak cosaan ci diwaan bi, nga xamee ni daañu mën a seet seen wérgu yaram su fekkee am na lu ci sutante. Di bés bu rëy ci Babacar Diouf, PCA Mutuelle nationale bi yore wàllum wérgum yaram acteur culturel yi nekk ci réewum Sénégal, waxtaan ci ak Babacar Ndaw.
Mu nekk Mutuelle nationale de santé des acteurs culturels du Sénégal, dafa toll tey ci am lu tolloog 3000 doomu aadama yoo xam ne bokk nañ te nekk ci Thiès. Ba tax na war nañoo mun a tàmbali faj bi. Dëgg la, daaw sax lañ ko doon waaj, waaye bi feebar bi ñëwee dafa am lu bëri lu mu gàllankoor. Tey ñu ñëwoon daal di xoolaat ñi ñu waroon àndal te jotaguñu woon signé convention, ñu signé ak ñoom convention, won leen suñu bopp, wax leen ne war ngeen mën a tàmbali jëlal ñu suñuy nit saa yu fekkee ne matale nañ li nga xam ne moom la ñu sartoo ak ñun.
Foofee la ñuy ndar képp xibaaru aada ak cosaan ak caada, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen, di leen gërëm bu baax ci déglu bi.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produit sanitaire yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, Inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ba may naan di bëgg. Dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen di may li ci yéenekaay.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Seen ndoxu waalo moo leen di may li si yéenekaay yi.
Sénégal Premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp koo xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier équipement et machine.
DSL plomberie et sanitaire, les établissements Mbaye et Frères,
seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo ak
SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wa.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jilee, dañu koy door ak waa Sud Quotidien di ñu waxtaanee bañ bi nga xam ne moom la nguur gi bañ ngir indi ay coppite ci Conseil supérieur de la magistrature. Ci loolu nag, ñi nga xam ne ñooy aar ak sàmm ak yelleefi doomi aadama yi nag daal mere ko ci lool. Loolu lañ mën a jàng ci xët bu njëkk bu ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication. Mu ñuy fàttali ne ci jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi ginnaaw gi mu amalee discours Nouvel An, njiitu réew mi dellu si na woon ci doxalinu Conseil supérieur de la magistrature. Mu xamle ni teewaay bi nga xam ne moom la ci njiitu réew mi di teew ak ministre bi ñu dénk wàllu yoon di garde des Sceaux, kenn waru ko soppi. Président Macky Sall di fàttali taskatu xibaar yi ne fileeg mi ngi ci bopp réew mi du ci indi benn coppite. Wante nag suñu naataangoo yi fare ci avenue Bourguiba di ñu fàttali ni kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi yëkkati ci 31 décembre nag jëmale ci wàllu justice, rawatina mu moom boppam nag, ute na bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati jëmale ci mbir mi. Ak lu mën a am, maître Assane Dioma Ndiaye jiite Ligue sénégalaise des droits humains moom ne mënuñu wéy ak ay institutions yoo xam ne day wéy di dox naka nam doon amee ci atum 1960 wala atum 1980 yi ñu weesu. Ki ñu dénk wàllu affaire juridique ak promotion ci RADDHO de Senghane Senghor ne Conseil supérieur de la magistrature ci doxalinam fi mu toll nii daal day tax ba ñu nekk ci bopp réew mi mën a dugg bu baax a baax ci liggéeyu magistrat yi. Moo tax it Senghane Senghor di sàkku ñu indi Ay coppite ci Conseil supérieur de la magistrature. Maître Assane Dioma Ndiaye moom nee na bu sañoon daal dañuy jël ñeneen ñu ñëw bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, conseil boobu nga xam ne fi mu toll nii njiitu réew mi moo ko jiite. Ñu des ak njiitu réew mi ak waa L'Observateur bi ñuy waxtaane nag ñi nga xam ne ñoom la génne woon ci nguur gi ci 1 fan ci weeru novembre ci atum 2020. Sunu naataangoo yi ne kii di Aly Ngouille Ndiaye dellu na moom ci ay toolam. Amadou Ba moom gisul benn yoon mu dellu si ci impôt. Jox ci kàddu maître Oumar Youm, nee na moom daal fi mu toll nii gën naa am jot ngir toppatoo ay soxlaam. Ci jamono jooju nag kii di Mouhamadou Mactar Cissé ak Maxime Jean Simon Ndiaye ñoom ña nga ca palais ba. Ñu wax nag jëmale ci law bu gaaw bi nga xam ne moom la mbas mi di law, rawatina ci ñaareelu song bi mu song suñu réew ak bilangu démb bi di alxamis. Juróom-ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan, 200 malade yu yees yu toftalu 95 ñu siiwal leen, 38 malade sonn lool nekk ci Sowétas. Sud Quotidien di ñu xamal ne kuréel bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp nag moom di soññ dëkku l'Afrique yi ñu gën a taxawaat, rawatina nag coppite bi ñu nemmeeku ci mbas moomule. Ñu des ak mbas moomule, rawatina ni ñu koy xeexee, mu yóbbee ñu ñu waxtaane wàllu ñàkk yi ak waa Réew mi Quotidien. Li ci gën a lalu mooy coow lu bëri yi nga xam ne moo ci am ci jamono ji nga xam ne nguur gi dafa taxaw temm ngir ñàkk li ëpp ci askan wi fileeg jeexitalu weeru mars. Nag moom ñu bëri ci askan woowule seen xel da caa dalul benn yoon. Tribune di fàttali ne nag suñu réew bokkul ci 10 dëkku l'Afrique yi nga xam ne daal mbas mi fa la gën a lawee. Ak lu mën a am daal, xalif général kulli murid di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke moom gën na yokk motukaay yi jëmale ci wàllu wér-gu-yaram ci grande mosquée Masalikul Jinaan nekk ci Ndakaaru. Ndigal daal la fa joxe ne na nit ñi gën a sàmmonte dicté yiy jóge ci kër waa docteur. L'Enquête di ñu xamal ne Touba nag moom la fa xew yéeme na lool, centre yépp a fees dell, tax waa kër docteur yi sonn lool. Laas di ñu waxtaane wàllu hémodialysé yi, mbiri la wàllu politique moo ko gën a lal. Moo tax suñu naataangoo yi ne xamal ne daal donte nguur gi mi ngi tagg bu baax a baax couverture maladie universelle du CMU, askan wi soxla nañ ku leen gindi ci mbir moomule. Askan wi soxla nañu ñu gindi leen jëmale ci réer mër bi Jaari Sow def fële ca France te mu ub bopp waa L'Enquête. Jox ci kàddu koo xam ne daal xelam daa màcc jëm ci wàllu yoon nekk foofule ci France, Moustapha Sil dellu si ci lan la yoon wax foofule ci mag bu réer. L'Enquête dellu si waat ci téere bi nga xam ne moom la fi Jaari Sow bindoon, mu duppee ko Sous le visage d'un ange. Les Échos di ñu ne mbaadu Jaari Sow ci téere googu mu doon bind da doon wax ak askan wi te dégguñu la mu doon wax. Jaari Sow yëkkati na woon na ay kàddu ni li ma si bind sax du loo xam ne lu ñu dund la, wante ñi nga xam ne xam nañ ma bu baax a baax xam nañ bu baax a baax ni yenn yi man sama bopp jot naa ko dund. Ñu jàll ak waa Tribune waxtaane jëf gu am solo bi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany amal. Dafa jël policier bi nga xam ne moom la ñu dàqoon, teg ci nag fay ko luy tolloog 3 weeru congé. Libération moom li ko soxal mooy ki nga xam ne moo jiite secte bi di Mbaxeeru Xuu. Dañoo xam ne ne dafa doon yàqataan benn ndaw boo xam ne mi ngi toll ci 14 at. Daouda Ba boobu ci boppam moom may boppam ndaw loolu le dëkk ak moom 2 at a ngi nii. Ñu des ci mbir moomule ak lii Quotidien. Baba Malabe bi yëkkati ay kàddu ne yonent yàlla la, fi mu toll nii yoon teg na ko loxo. Ci wàllu tàggat yaram dañu koy door ak waa Stade bi ñu waxtaane nag match yu am solo yi nga xam ne mooy xaar Sadio ak Liverpool. Équipe bi nag nar a jàkkaarloog ñoo xam ne nag duñu ay como. Mu ñuy fàttali ne Reds fi mu toll nii daal lenn rek la bëgg, mooy jiituwaat ci mbir yi. Stade ñu waxtaane waat fukkeelu journée ak juróom-ñett bu Série A bi, benn bi jëm ci jongante ci biiri mbokk ci diggante Lazio ak Roma, ba ca topp nar a am ci diggante Inter ak Juve. Ñu jeexale kooku waa sunu lomb di ñu waxtaanee revanche ci diggante Lac 2 ak Eumeu Sène. Promoteur ba di Gaston Mbengue fas yéene tëgg boobule combat, nee na bu sañoon daal dañu koy amal ci 4 fan ci weeru avril. Ñu des ak waa sunu lomb bi jox kàddu gi Mamadou Sarr jiite écurie bu Texas. Moom daal nee na combat à huis clos yi ñu bëgg a amal àndu ci benn yoon. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg na seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal.
Spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction, notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ah, dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen doon may lii ci yéenekaay yi.
Ndoxu waalo, ndox mu neex, saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale, te 20 dërëm rekk lay jar. Seen ndoxu waalo moo leen doon may li si yéenekaay yi.
Sénégal Premier Équipement et Machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indi loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide, d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier Équipement, luy objectif am? Participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier Équipement et Machine.
DSL plomberie et sanitaire, les établissements Mbaye et Frères,
Seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo ak
SPEM Sénégal Premier Équipement et Machine ñoo leen doon may seen revue de presse.
Jërëjëf Alioune Badara Socé, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp ci benn waxtu ba fi mu toll nii ñu yegg ci daanaka 40 minute ak 5. Foofu la xabaar yi boole, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.